Salaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen, ziar naa leen yéen ñëpp. Waaw, ku nekk di maa leen nuyu sa tur ak sa sant tamit. Waaw, di leen ñaan tamit, xam nga, affaire bi di gën a yaatu, xam nga, mooy loolu, waxtaan bi di gën a yaatu daal, parce que am na nit yoo xamante ni waruñu leen a bàyyi tey, xam nga, ñuy dund ak jamono ji nu mu taree, jeunesse bi, jeunes yi Sénégal yi. Ah, man jeune laa kon yéen, man jeune laa kon yéen quoi. Barki Maam Serap Fall, jeune laa comme yéen. Yaa gis nga fii nii Sénégal, jeune bi ñu fëgg, jeune bi ñu yeew guddi ne la nga bëgg sa àdduna, nga ne teral samay waajur, ah, teral samay waajur, boole ko ak liggéey nag, boole ko ak liggéey. Jeunes yi fi yëpp ay dóor katu waar lañ. Billaahi wallaahi, fii ñëpp ay dóor katu waar lañ quoi. Mais nga dóor waar ba tas, jël benn somme dugal ko fenn di yaakaar, maanaam, xam nga, dem maanaam génn di génn réew mi, dimbali say waajur, xam nga, dimbali ñeneen ak ñeneen. Léegi benn kii ñëw jóge fële, yeey na ko fufeet, ibbi mbàqam bi dugal ko ci. Loolu fan la ko teg? Léegi soo waxee ñu ne noo waroo wax, kii tooñ sénégalais yi, tooñ état, tooñ parents yi, yóbbu seeni doom, toroxal leen. Ah, booy di dund foofu lu tar, ma dem ba dund ko ak ñoom foofu noonu. Yee man ma ñëw toog, su ma dee Yàlla laaj ma lu tax nga dem, xaw la moo tax yow waxoo, la moo tax waxoo. Billaahi wallaahi, loolu moo tax may tëj sama làmmiñ di wax. Mais am na yoo xamante ni barki Maam Seera Fall waruñu ko bàyyi, waruñu ko maanaam bàyyi si réew mi, surtout réew mi, parce que xam nañu jeunes yi li ñuy dund si réew mi fii nii. Léegi ñu amaale bunt, amaale occasion, xam nga, yee lijjanti 1 million 500, lijjanti 2 millions, Dubaay neex na, Dubaay nii, Dubaay nii, Dubaay nii, xam nga, lépp maanaam ay fen la, lépp ay fen la. Bàyyi ma xoolal, ma jaayante, ma jaayante ba taxal sama benn weccet, man ak sama frère, mu tijji xoolal 3 millions 400, lépp mu def ko si biiram bi. Léegi man nar a obligé waat delluwaat, xoolal, nar a nekkaat si waar bi. Léegi ñu ne man ma toog toog noppi quoi. La laay toog di noppi? Dama dem ba Dubaay dund ak ñoom, foofu laa gisee góor jigéen, foofu laa fanaanee si kaw, foofu laa fanaanee si kaw tali. Góor jigéen dem ba am accès naan day wax ak man, parce que dégguma communication bi foofu noonu. Naar yi xóot lay làkk, te naar bi dama soon faraatu war a angale bi nii di ko taqale. Si laa woowee Cheikh Tidiane Ngom bu ma fa indi, jotuma ko. Si laa woowee Cheikh Tidiane Ngom bu ma fa indi, jotuma ko. Ma woo Ousmane Diouf, billaahi wallaahi wa taalaahi, ma woo Ousmane Diouf téléphone, ne ko de naar bi daf ma fekk ma toog fii de, mais nee na instant yi nii, xam nga, li muy làkk dégg ma ko, mais maa ngi siy dégg mu naan ma, xam nga la wool ku la fi indi, ma signal la contrat. Instant yi dégg loolu moo tax ma woole nii pour jox la ko. Boobu woo naa Cheikh Tidiane, jotuma ko, ah, parce que moom loolu la doon dund ak man di dawoon na su ma koy woo téléphone foofu muy téye téléphone, du ma nangoo jël ba ni muy ñibbisee Sénégal. Man a góor jigéen su noonu, xoolal, ma jël Ousmane Diouf, ma jël sama téléphone woo Ousmane Diouf de, jot ko, expliqué ko loolu, mu wax ma loolu, mu wax ma loolu, mu ne ma jox ma naar bi, ma jox ko, ma xoolal, ma jox ko naar bi téléphone, sama téléphone. Naar bi wax ak moom, naar bi wax ak moom de, naar bi wax ak moom ba pare ne ko jox ma kii, jox ne ko jox ma maas téléphone bi, man mu jox ma sama téléphone, may wax ak moom. Mais xam nga lan la Ousmane Diouf wax? Yaa àndal ak moom, àndal ak moom, nga dem këram, nga dem këram. Boo demee foofu neen dina la jox xaalis, boo paree di nga comprendre, boo paree di nga comprendre. Yee ñun ay ñun xoolal ay xoolal, Yàlla dañ doon defal ay xel. Xoolal nañ wax ni xoolal gaan bi dafa réew, xam nga, gaan bi dafa dof, mais xoolal ay xel lañu defal, ay xel pour xalaat naka su noonu. Xoolal bu mu nee woon demal gàllam, nee na soo demee foofu, xam nga, dina la defal lii ba pare, après di nga comprendre. Si laa xamee lépp, man dofuma. Ousmane Diouf, lii moo tax su may wax ak yow rek di dëgg, xoolal di noonu di saaga, billaahi wallaahi taalaay, parce que kii daf ma doon dugal si beneen dimension la ma doon dugal.
Si beneen dimension la ma leen dugale mook famille bi ma leen tuddal nii caaro yi. Léegi nga dund loolu noonu lépp, yow sa xaalis day jeex. Billaahi wallaahi taalaay, ma mujj xolal obligé di woo sama waa gàll fii ñu may dugalal xaalis. Xolal ñuy dem chaque weer, xolal muy kii noonu muy tar. Billaahi wallaahi, néeg boobu ñu ma dugalal, néegu 2 mètres lañ ma dugaloon, ma koy maîtriser maak sama frère, di ko maîtriser maak sama frère lépp. Maa ngi xam, maa ngi léeg-léeg ma woo Cheikh Tidiane Ngom ka nga may utal liggéey, xam nga, mu naa may noo xaaral tuuti, defal lii, xam nga la, parce que temps yi contrat yi daa xaw a taxaw ak defal nii, defal nii. Barki Seydina mu xam ne lépp lu ma mus a wax ak moom foofu noonu, xolal musuma ko jàndi, musuma ko ñàkk kersa. Benn yoon la mus a am mi boobu noonu ma leen di wax noonu, parce que dama fa yóbbu ba foofu noonu, mu génn ma taxawal ma si kaw tëli bi naa ma non, tukki sag la, tukki sag la quoi. Tax gis nga, xam nga, da ngay dugg si bitig yi nii, bitig yi foofu noonu, xam nga, photo wu, xam nga la, billaahi wallaahi wa taalaahi, photo wu, xam nga la, envoyé ko sa xarit nekk foofu, xam nga la, pour nga abee bu ñu ñëwee, sa xarit bu ñu ñëwee nga mën a am si ñoom dara. Ku si fay 1 million 500 di nga am 200 000, xam nga. Loolu la ma wax de moom Cheikh Tidiane mooy wax de, ne ma sa xarit bu si fay 1 million 500 yee di nga am 200 000. Sa xarit bu si fay, maanaam yow maa sax mun nga bañ a liggéey, waaw, loolu noonu mun na doon sa liggéey. Barki maam Seera Fall, bàyyi ma waaru si Yàlla si laa poñee ndeyam foofu noonu. Yow maa ngi jégalu nag, parce que xam nga rek gars yi li ñu ma dund loola moo tax may waral saaga yi fii, xam nga, mooy loolu li ñu ma dund loola. Sa waaye ku la dem ba teg la si pisi góor jigéen, Ousmane Diouf waxanteeg moom téléphone, billaahi wallaahi taalaahi, teg la si pisi góor jigéen, nice. Bàyyi xoolal fii ku mu neex am, mais yenn amem yi nii, billaahi su ma naree may Yàlla naa xoolal, barki maam Seera Fall, dee si lakk mu xorom. Yenn alal yi nii, maanaam bu xoolal, bu leen gis ne, bu leen gis nit di ko ñëwee, barki maam Seera Fall, parce que loolu noonu xoolal lu ma dund la, lu ma dund la quoi, dem ba teg si sama bët bii nii. Ñu amul ngor jaay seen ngor, barki ñu am ngor téye nga ba léegi am na ñu fay liggéey nag, mais xoolal gëstu leen li may wax nii, am na ñu fa yor liggéey di liggéey nag de, mais barki maam Seera Fall ñu fa yor liggéey bu ñu nekkee 100, ñu fay taxawaale mën na 200. Billaahi wallaahi wa taalaay, dëkk bi maanaam dëkk boo xamante ni xoolal góor jigéen bi kese ñoo fa nekk laa la wax. Léegi mu yóbbu la foofu di la tegal, di la tegaat dil encore. Moom xam ne li ko naar bi wax bu mu ko joxee téléphone bi, parce que bu mu ko joxee téléphone bi ne ko naar bi lu muy làkk dégguma ko, mais dégg naa si muy wax affaire kii, maanaam dégg naa si as tuut, xaaral ma jox la ko. Boobu moom naar boo xam na lu ñu waxante ay làkk yu xóot, mais man dofuma, man dofuma, dofuma de. Voilà, bu mu paree laa jël sama téléphone, xolal yee ci laa wax ak naar bi foofu noonu, xam nga, moo xam ne fii nii dëkk jàmbur la, mais xolal man du ma tiit, du ma ragal, barki maam Serap Fall. Te ni ngeen ma ko dundee moo ñaaw, moo tax may taxaw fii chaque jour du wax ak yéen. Cheikh Tidiane, doomu jàmbur yi ngay yóbbu foofu noonu ñiy torox, billaay, ñi nekk fa 4 ans, 4 ans mënuñoo ñibbisi, nga daggal leen visa un mois, visa un mois yoo xamante ni tey jii nii maanaam xolal, billaay wallaay, visa un mois boo xamante ni xolal un mois lay am mu jeex, nga dem def li ñaan cenc cenc boobu mun nañu see maanaam sa lu ne xaj na si cenc boobu noonu, parce que foo la, fraude la, fraude. Ñu may wax ni waa Dubaay xam nañ ko, ñu ngi may dégg, barki maam Seera Fall, dem leen ngeen gëstu loolu noonu. Les gars mi su la daw seen ñibbi Sénégal, man tamit ma xam ne lii mënul nekk. Waa kër gi ñu ngi may envoyé chaque jour te day metti si man, metti si waa kër gi. Maag sama frère lépp, maag sama frère la, man ak sama frère ma bokkoon ndey ak baay, barki maam Seera Fall. Moom dafa dal si benn, maanaam si benn naar, moom dafa dal si benn naar, sama frère bi bu mu dalee si benn naar, naar bi maanaam xam nga liggéey bu waaye liggéey boo xamante ni ba doo comprendre liggéey boobu, man gis ma ko Sénégal fii suñu réew, foo takk maanaam métti si liggéey boobu noonu métti na. Barki maam Serap Fall, liggéey boo xamante ni billaahi wallaahi saret mbaam nga waroon takk, saret mbaam nga waroon takk, billaahi wallaahi mu koy diri, wala nga takk si ko saret mbaam mu koy diri. Ba nit daa mën a liggéey loolu noonu. Booy bu tooy fa tooy, barki maam Serap Fall, feebar fa wu jeex tàkk, billaahi wallaahi su ma ko xoolee sax damay jooy, barki Seydina Muhammad. Lépp mu teg ko sama frère bu ma bokkoon ndey ak baay. Mais loolu noonu bàyyi boo ñëwee fii ne non da ngay toog mu tëri muñ loolu noonu, bàyyi loolu sa neex naa muñ Fall.
Booy waxee sa xol jóg nga boole saaga, ñu ne non, defal nii, defal nii, waroo saaga nii, nii ak nii. Da ngay xam ñii luñ def, ñuy toroxal ay doomu sénégalais, def ko ay gambien, def ko ku ne. Ñii mu encaissé seen xaalis jotu leen a yóbbu, léegi encaissé xaalis jàmbur jotu leen a yóbbu, du leen delloo xaalis jàmbur. Ah, mu ñëw di fii di bàyyi, xam nga, du solo ko simmi di jaay taar. Ah, magam biril génn si, xam nga, du wax ak moom si magam biril ñëw di ko teg loxo, waa gàllam di ko teg loxo. Barki maam Seera Fall, léegi man ma génn di wax ñu ne non, waroo kii ni war, xam nga, nii ak nii ak nii. Maa leen di dégg nag sama gars yi, waaw, maa ngi rafetlu li ngeen di def lépp, maa ngi rafetlu li ngeen di def lépp. Waaw, ku nekk soo amee, waaw, wax nii di nga ma woo sama téléphone, wax ak man quoi, wax ak man. Waaw, maa ngi rafetlu loolu noonu. Mais am na ñoo xamante ni yéen sama gars yi xam ngeen lépp quoi, xam ngeen lépp, parce que yenn yi, xam nga, ba léegi nii Ousmane Diouf moom fa yóbbu ay xale, ba léegi nii Ousmane Diouf mu ngi fa yóbbu ay xale. Loolu nag dafa war a jeex, parce que Dubaï amul liggéey, Dubaï amul liggéey. Boo fa demee mooy sànku nga. Boo amul maanaam maîtriser dëgg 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 dëgg, xoolal, da nga dugg si góor jigéen bi, wala nga dugg si jaayam drogue bi, wala nga dugg si xoolal leneen ak leneen. Léegi boo ñëwee fii commencé aj mbagg, xam nga, di ngande ngandalu, fekk yow jaaykatu xolal say xolal jaaykatu taat nga woon. Léegi ka moo la teg loolu? Ka moo la teg loolu? Cheikh Tidiane. Ndax fay nga ko 2 millions, nga dem ba foofu nga gis situation bi nu mu demee, amoo ngoru ñibbisi. Amu kon man nu mu amee ngoru ñibbisi, ñoom amee ñu noonu ngo am ñoo amee ñu noonu ngoru ñibbisi. Am na ñoo xam ne am nañ ngoru ñibbisi nag, mais paas moo leen fa téye. Mais am na ñoo xam ne du ñu am ngoru ñibbisi, dañ naan non, xaaral. Da nga gis benn kii génn fee nag, benn affaire génn fee, xam nga, 1 million ngi nii, léegi ñu jël ko dem tëdd ak yow, muy góor jigéen bi. Après kam moo dugal foofu noonu góor jigéen bi? Cheikh Tidiane, Ousmane Diouf, Biril. Biril, maa ngi ñëw si yow, pareeguma si yow, parce que yow su ma la bàyyee, yow su ma la bàyyee rek yow yee, xam naa foo jëm ak nit ñi ak waa caaro yi boobu noonu, xam naa foo jëm ak ñoom. Parce que pour yow moom, bu asamaan si doon wàcc sa nga téye ko ak sa benn loxo di nganda ngandalu. Sa rakk sàcc suñu xaalis, dóor ñu màtt 50 kilos nag, màtt 50 kilos la dóor nit ñi. Léegi nga bëgg ni yow da ngay toog si télé bi léegi le 24 décembre biy jàll ne non, damay jàppale ay artistes yu bëri si sama xaalis, si sama xaalis. Boo waxoon si sama xam-xam sax wala si sama doole sax, ma xam ne kii nii kat xam-xamam ak doole lay jàppale nit ñi, mais si sama xaalis. Te sa rakk doon ñi ay marto yu metti, nga xam loolu loolu lépp, nga xam loolu loolu lépp, nga bëgg a génn nag naan non, bëgg a nax Sénégal yi naan damay jàppale ay nit. Jàppale woo kenn, da ngay fen, da ngay fen, parce que sa rakk lekk na suñu xaalis ba nga xam loolu noonu yow. Ndax si su nga ibbi loolu noonu ngay ràpp studio boobu noonu si, waaw, xaalis boobu dugg na si studio bi. Fii Sénégal njaay la, lépp loo fi def day leer, lépp loo fi def rek day leer quoi.